Li àndal. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli sant bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, na ko def. Mbokk yi, tey di bési arjuma, di bés ju màgg, bés ji nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala moom la sàkk Adam alayhi salaatu wasalaam, si la ko génnee àddina, te joojale bésit si la àddina yi tukki. Moo tax ñu le bés bu jotee, mala yi yëpp a dee tiit ngir di xaar kii di Israël mu wuuf fuuf si bufta ba, ba mu des li nga xamante ne mooy doomi Aadama ak jinne yi, ñoom faalewuñ. Jile bés nu mu amee tiyaaba, am njëriñ, am ay ngëneel, waaye de jile bés lañ dee gën a bari ay caaxaan. Mbokk yi, ñu war a waxtaane ak ki nga xamante ne mooy suñu xarit, doon suñu sang, doon ki nga xamante ne mooy borom ramaja bés penc, doon saaxibu maqaamal mahmud, di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ne moom kese dañu war a yaakaar, waruñoo teg si moom keneen, waruñ koo méngale ak kenn, tolloowut ak kenn, te kenn du mës a tolloo ak moom. Buñ ko toppee jub, dugg arjina, Yàlla moo ñu ko dig. Waaye buñ ko fi bàyyee dem uti keneen, Yàlla subhanahu wa taala sànkañu wala ñu sànk suñu bopp. Mbokk yi, yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ leen ne lii di wax yu taxawoon na, mu doon ku jaaxle woon lool. Wax yu dal di ñëwaat, war a continuer ak Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngir mu tàmbale li nga xamante ne mooy daawaam. Ginnaaw ji nga xamante ne wax bi ñëwaat na, doonoon lu tàng lool, ndax yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëw na pour jottali xeetam, moytu leen lii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ak keneen, bàyyi li nga xamante ne mooy yéeféer yaa ak mbon ak lii di shirk. Yàlla subhanahu wa taala dal di koy digg ngir mu màggal buur bi subhanahu wa taala, wéetal ko, waaye setal ay yéreem, setalit lii di xolam si mboolem sobe, ndaxte léegi taamu ne di doon koo xamante ne mu ngay jot lii di waxu Yàlla subhanahu wa taala. Kon mu war si moom mu doon koo xamante ne dina moytu mbooleem loo xamante ne sobe la. Yàlla la di koy dig mu continuer jox ginnaaw li nga xamante ne mooy xërëm yi, sori leen, bu mu leen jege, bañ a gees ñi nga xamante ne ñooy wax ci moom. Yàlla subhanahu wa taala dal di ñëw di koy woo ne ko: yaa ayyuhal muddathir, yow ji nga xamante ne yaa sàngu, yow ji nga xamante ne yaa muuru, qum, jógal, fa andir, nga waar. Ñuy waar, wa andir ashirataka al aqrabin, fa la tàmbale. Waaral sa ay ñoñ, waaral sa ay mbokk ñu la jege. Yàlla da di koy wax ne: wa rabbaka fa kabbir, na nga màggal sa borom, santa ko, tàgg ko, jayi ko. Wa thiyaabaka fa tahhir, lii di sa ay yére, sa ay malaan na doon loo xamante ne daa set, sori li nga xamante ne mooy sobe. Joojale set, mbokk yi, doon ñaar. Setim xol mooy nga setal sa xol si mboolem mbokkaale Yàlla, Ak aj sa xol loo xamante ne duutu Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, dañ foog ne lii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala mooy nit ki teg xerem di koy jaamu kese. Déedéet, sëriñtu si bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la bokk, takk ay téere si bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la bokk. Nañ defar suñ dund, suñ diggante ak suñ borom, bàyyi bokkaale yi. Am na ñoo xamante ne guddi ak bëccëg seen liggéey du dara lu di dem si sëriñ. Buñ xëyee ñu ngi si sëriñ, buñ gontoo ñu ngi si sëriñ, bu guddi jotee ñu ngi si ay digali sëriñ. Suulal fi, gasal fi, sàngol fi, raayul li, génneel booy génn, defal li. Subhaanallah, mel ni xamuñ Yàlla subhaanahu wa taala. Seen xol yépp aju si ñi nga xamante ne ñooy xërëmkat yi, ñu fàtte Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla da di leen di bàyyi seen bopp, seen dundu naxari, seen àddina doon lëndëm. Ngir lan? Ngir ñoom ñu topp lëndëm. Mbokk yi, kon nag joojale set da tàmbalee si xol ja, nga setal ko si li nga xamante ne mooy bokkal Yàlla subhaanahu wa taala, sotti si li nga xamante ne mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, def ko muy kenn, wéetal ko, yaakaar ko, wàkkilu si moom, doylu si, doylu ko. Waaye doo wax ne da nga wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, boo jaaxlee dem uti sëriñ. Déedéet. Bés bu ne yaa ngi ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla subhaanahu wa taala, bés yow kese la ñuy jaamu, te si yow kese lañ yaakaar, si yow la ñuy utee ndimbal. Ba pare da nga koy weddi, boo pare jóge sa julli ba pare dem di uti sëriñ, naa ne defal ma lii, xoolal ma suma yoon bi dina baax wala baaxut, xoolal ma lii, xoolal ma lee. Ñu si gën a bon nag mooy ñuy dem si ñoom ngir yàq doomu aadama, yàq doomu aadama, yàq dundaam, yàq njabootam, yàq néegu sëyam, yàq, yàq, yàq. Mbokk yi, bon am nañu bon, am nañu bon. Waaye nag ku ne na xam ne jëfam mu ngi koy xaar si armelam balaa bés penc. Waaw waaw, ku ne lu mënti jëf dina ko gis ci kaw suuf, si ron suuf, bés muy jóg bàyyi ko si ron suuf dem wuyu boromam subhaanahu wa taala. Jooju nit ngay liggéey deful la dara, waxul la dara, amut ak yow affaire, nga jóg nga ne moom ngay dem liggéey yi, sa yaram dawut. Tànk boo jéggi yaa ngi si ñu la see bindal bàkkaar, boo teg ñu bindal sa bàkkaar, booy dellu si ñu lay bindal ay bàkkaar. Yow nooy amee dal si sa dund? Loo soxla doo ko am, ba pare torox. Kon ñu war a setal suñu xol ak suñu yaram ak suñu yére si li nga xamante ne mooy sobe. Joojoo sobe bu si jiitu mooy xerem. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko ne war rujza fahjur, na nga jox ginnaaw mbooleem li nga xamante ne ay xerem la. Yaa xam mu doon doomu aadama ñooy jaamu, wala garab ji ñooy jaamu, wala biddiw, wala weer, lu mënti doon, wala si Yàlla rek nañ ko moytu. Wala tamnun tastakthir, bul mos a mébét ngir bari le alal. Waaye nag wali rabbika fasbir, sa muñ yëpp na doon ngir Yàlla subhanahu wa taala. File la lii di woote Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tàmbale, ndal di tàmbale di woo ñi nga xamante ne moom la gis ne ñi de mën nañ maa nangul. Ki nga xamante ne moo njëkk a tuub dugg ci islaam ci jigéen ñi mooy suñu yaay Xadija radiallahu anha bintu Xuwaylid, doon yaay jullit ñi. Kon nag moo njëkk a tuub ci jigéen ñi. Ki nga xamante ne moo njëkk a tuub ci xale yi doon Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, ndaxte moom mu ngi tuuboon atam ne 10 at kese. Mu dal di julli ànd ak Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, doon ñu nëbbatu nag. Ñi nga xamante ne ñoo njëkk a tuub ci góor ñi, ci ñu mag ñi, mooy Abubakar Siddiq radiallahu anhu. Jooju Abubakar Siddiq radiallahu anhu, laata muy tuub mu ngi tuddoon Atiq.
Noonu la tuddoon, Atiq la tuddoon. Baayam tuddoon Uthman Ibnu Amr at-Tamimi al-Qurashi. Ñu ngi ko doon ooyee Uthman, ñu ngi ko doon ooyee Abu Kufaxa aw Kuxaafa, noonu lañ ko doon wooyee. Ki nga xamante ne moo njëkk a tuub, nekkoon si jaam ñuñ goral, mooy Zayd Ibnu Xaaritha Ibnu Shurayhibin al-Kalabi. Mu nekkoon ab jaam si ki nga xamante ne mooy Hakim Ibnu Xizam, mu may ko ki nga xamante ne mooy yaayam bu ndaw di Xadija radiallahu anha. Te Xadija doonoon ab yonante, doon ki nga xamante ne mooy borom këri Xadija. Xadija dal di jël ki nga xamante ne mooy Zayd, dal di koy may yonante bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yonante bi sallam dal di koy goreel, dal di koy def doom, ñu koy wooyee Zayd Ibnu Muhammad. Loolu mu ngi amoon laata ñuy gàddaay dem fi nga xamante ne, loolu mu ngi amoon laata yonante bi sallam ñu ngi koy yónni. Ki nga xamante ne mooy Zayd doon ko xamante ne dañ ko sàccoon, duwul jaam si dëggamtaani jaam. Dafa génnoon ak yaayam, doon ko amoon 8 at. Ngir ñu dem ziyaare ak yéen si mbokkaam yi, moom ñoo xamante ne ñu ngi jóge woon si Banu Alqayn, dal di koy sàcc, dal di koy jaay si marché ji nga xamante ne fa ñuy jaayee jaam yi. Foofu la ko kii nga xamante ne mooy Hakim Ibnu Xizam dal di koy jinee. Bu mu ko jinee, mu dal di koy may Xadija. Xadija dal di koy may yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu dal di koy goreel. Kon ki nga xamante ne mooy Zayd, noonu la tàggoo ak ki nga xamante ne mooy waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor. Moo tax waajuram dakaa jooyoon jooy yu metti bi dal di koy woyal. Mu ne: bakaytu ala Zaydin walam adri ma faal, a xayyun fa yurja am ata duunahu l ajalu, fa wallahi ma adri wa inni la saailun, a xaalaka bacda al sahlu am xaalaka al jabal, wa yaa layta shicri hal laka dahru aw ba'atun, fa xasbi min addunya rujuucaka li bajalu. Ba fa abyaat di jeexe. Mu ne maa ngi jooy si ki nga xamante ne mooy Zayd, te xaw ma lu mu def, ndax Zayd mu ngay duna, ma am yaakaar ngir jotaat ko, wala li nga xamante ne mooy dee moo ko dal di yóbbu. Maa ngi waat, man de xaw ma, waaye maa ngi laaj ndax danga doon suñu bokk suñu dee ñi, wala di nga bokk si ñi nga xamante ne dañ nëbbu si ginnaaw doj. Waaye de maa ngi am yaakaar sama yi woy lii di jamono dal di ñuy boolewaat. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala dal di boolewaat Zayd ak ay waajuram. Ginnaaw ji bu mu demee ba mag, dina si ñëwaat si ay fan su neexee Borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, fi la ñuy em ak yéen si li nga xamante ne mooy haadal xabib, si tàmbalee lii di woote Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee beneen arjuma, ñu dal di continuer ak yéen su neexee Borom bi subhaanahu wa taala, bu dee suñ dunu des na si kaw suuf, ñu continuer ak yéen insha Allahu subhaanahu wa taala. Kon ñu leen di wax ne wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Li anna